Hello and welcome to you viewers. I am your presenter, Alhaji K Drama.
Barrow moo dafa war a taxawal affaire dund bi.
Representing the interests of Gambia, because the
Président nte be miŋ fo la, IG.
Ɲaamiŋ daal baluwo be koleyaariŋ ntolu la karoo.
Allo, bisimilla, m be moo bee kontoŋ na i too niŋ i kontoŋo la ka bo Better Future Productions. N ka waati wo waati show meŋ ke, i ka a fo meŋ ye Street View. Bii duŋ Street View to ŋa meŋ soto ali ye wo leŋ banta seneyandoo ti in short i ka a fo meŋ ye Set Setal. Ali bula n nooma ŋa taa saatewo kono ka moolu ɲininkaa i la miiraloolu la ɲiŋ kuwo la.
Yoo, anti bii n fintita naŋ banta le ka moolu ɲininkaa fo Set Setal wo leŋ banku seneyandoo, fo a ɲanta ka muru naŋ ne baŋ?
I la ɲiŋ kumoo ɲininkaaroo, a beteyaata baake, anduŋ a jaaboo fanaŋ si n kontaani. Haa, Set Setal, a kummaayaata le. Kaatu niŋ i ye a je n ko a kummaayaata, noo, kuuraŋo lemu. Bari seneyaa be daa wo darandiŋ, jaata kendeyaa le wo to. Anduŋ jaata kendeyaa, a kummaayaa baata le. A ka siimaayaa wuluu le, a ka kuwo bee wuluu. Wo le ye a tinna jaata kendeyaa, Set Setaloo, a ɲanta ka muru naŋ bankoo kaŋ. Bankoo daa wo daa a ɲanta le ka seneyaa. A kummaayaa baata le. Niŋ wo muruta naŋ, n be lafiriŋ wo la baake le. Kaatu bankoo niŋ a falinta, luwaa meŋ mu luwaa kendoo ti, wolu ɲanta ka muru naŋ. Mennu mu luwaa kuruŋolu ti, ŋa wolu bondi jee. Bari ɲiŋ Set Setaloo a bota le, bari a maŋ ɲaŋ na ka bo. A ɲaŋ na ka muru naŋ bankoo kaŋ. Ŋa dulaalu seneyandi. Niŋ wo keta, wo kummaayaa baata le. Wo mu ɲe hari, a si ke ɲe harijee firiŋo ti, a si ke ɲe jaata kendeyaa ti. Haa.
Ko denkilaa Jaliba faŋo ye a fo ɲaameŋ. Haa. Ko arijana faŋo la fani, i ka a daa
lafandi. I ka a daa lafandi seneyaa le la. Seneyaa kummaayaa baa, baa, baata le. Haa.
Wo ye a tinna doroŋ, ite fanaŋ be muŋ ne fo la waafirilaalu la, minnu ye a loŋ ko fanaŋ i daa ɲanta ka bula moolu le kono, minnu be dulaa seneyandi?
Waafirilaalu, m bee ɲanta le, moo wo moo be dulaa wo dulaa to, i ɲanta le i ye jee konturu, a ka seneyaa. I maŋ ntolu la jaŋ. Soomandaa wo soomandaa, janniŋ ntolu ka be fiiroo ke la jaŋ, ka jaŋ bee fita le, a bee ye seneyaa. Niŋ m be paaki la, ŋa a bee fita, a bee ye seneyaa. Anduŋ m buka a fo ko moto mbaliitoo be marisee kono la, ntolu na puusu puusoolu le be looriŋ. Niŋ i naata ŋa a dii i la, ŋa kodoo dii i la, i ye taa. Niŋ i ye a je m be wo bee ke la, n lafita jaata kendeyaa le la. Wo le ye a tinna n ka wo bee ke. N lafita m be m baadiŋo bee kumandi la, ŋa ke kiliŋ ti, ŋa dulaalu seneyandi. Biriŋ na mariseelu kono, biriŋ dandaŋolu, ŋa a bee seneyandi. Wo be kummaayaa la baake.
Woto moo bee daa be banku dookuwo to, ko i ye a fo
ɲaameŋ. Haa, n lafi moo bee daa be banku dookuwo to le. Haa. Baraka baake.
Important na trop, because Gambia moom ñun ñoo ko moom. Set setal dafa war a ñëwaati. Nekk fu mu nekk nii dëkk bi mu ngi tilim. Dañu war a setal dëkk bi, feebar bi mu ngi bëri, xamuloo fan la jógee. Kon ñu ngi ñaan ñëpp nag, nañ delloo si set setal bi.
So bu ñu andee set setal bi, yow da nga foog ban impact la moo am si nit ñi seen
It's very important mu ñëw si biir market bi, si kaw tali bi ak si gannaaw kër yi. Na ngeen waxal jigéen ñi ne ak borom kër yi pour buñ dee tuur ndox muy fële si kaw yoon bi. Yeah.
Waaw, jërëjëf aunty, sa wax bi clair na daal te make na sense a lot.
Thank you so much. Yàlla leen Yàlla defal jàmm. Li ngeen bëgg, Yàlla leen ko Yàlla defal. Suñ dëkk bi Yàlla muy dem si kanam rek, si kanam. Waaw. Thank you.
Yes, boobu moom dëgg la, set setal bi dafa war a ñu normal comme lu mu nekkoon. Parce que dëkk bi normalement dafa war a am bés bu nga xam ne bés bi spécial la set setal. Waaye su fekkee nekkul bés boobu, maanaam yeneen coin moom mënuloo set. But gars yi dañu war a easy set setal bi comme lu mu nekkoon. Parce que bés boobu da nga gis ne kenn ku nekk mu ngi si këram, ku nekk mu ngi toog. But fu nekk fu nga xam ne waaye dafa tilim, gars yi mun na ko setal yëpp ba mu leer yëpp. Loolu la moo tax may wax ne set setal bi dafa war a dellu back comme lu mu nekkoon. Yeah, that is
So right. Maanaam environment bi su setee, lan la dee def daal su setee?
Su setee moom, dëkk su setee moom, def dee yóbbu nit yi feebar bi balaa mu am def dee jël time. Waaye dëkk su setee moom, vraiment baax na si ñun yëpp. Parce que da nga gis ne comme fu nga jaay, su fekkee set na, du am feebar bi, feebar bi du am. Bon, su fekkee dafa tilim, ba feebar bi daf dee am, parce que poussière bi ak yi nii yëpp, ndox bu tilim nii yëpp, su fekkee da nga ko xeeñ, feebar bi mun na la attaque. But su fekkee set na, vraiment dëkk bi su fekkee am na bés bu nga xam ne waaye nit yi mun na ko set setal yëpp, Dina baax si ñun yëpp, parce que su fekkee soo déggee ne nit yaa nga am long life, fu nga nekka dafa set. But soo setlu, soo tilim moom ke du am long life. Every day ak feebar nga ne dunda. But dëkk bi vraiment man lu ma gis moom, set setal bi dafa war a delloo back, parce que su fekkee am na bés bu nga xam ne way bés boobu ku nekk mun na toog kiram pour nit yi mun a set fu nga xam ne dafa tilim, pour nit mu ne ko bale yëpp, mu nettoyer yëpp, boobu mun na baax si ñun. Loolu la moo tax dama wax ne set setal bi dafa war a am back.
Jërëjëf.
Yeah.
Set setal de war ngeen koo def nag, parce que dafa baax.
Lu tax?
Si wér gu yaram la bokk tamit. Set setal, boo gisee set setal, wér gu yaram bi si la bokk nag, parce que mun ngaa dugg sa kër nga set setal ko, nga génn si mbedda bi mu ngi tilim, loolu tamit rafetul. Fii Afrique la, soo génnee Afrique nga dem dëkk jàmbur aga comme dëkk tubaab yi, ndax di nga dem nga gis ñu sànni kayit si mbedda bi? Xam nga amul. Soo sàndee si mbedda bi ñu téye la, wala nga dem seben si mbedda bi nañ la téye. So man daal suma gis-gis loolu la nag.
Maanaam fu nekk dafa war a set.
Dafa war a set, ñu clean ko nice, ñu mun a jàppalante. Man nii fu ma dëkk, maa ngi dëkk Pipeline, waaye gota bi suma buntu kër la nekk. Dangaa gis ku indi lu nëb ñëw sànni ko foofu noonu, ñun ñu nokkee ko, te rafetul. Loolu de soo leen si jógee dina baax nag, ndax ñoo jàppale ñun Gambien yi tamit, waaw.
Jërëjëf.
Ñoo ko bokk.
Set setal war nañ ko mun a delloo si. Waaw, waaye tamit mun naa ñàkk tamit, because waaw, mun naa ñàkk, mun naa dellu si waat, because lu tax ma ne mun naa dellu si waat, dafa am ñoo xamante ne maanaam dañoo tilim spécial. So boo leen forceul bàyyi force pour nga setal, duñu setal seen bopp, understand? Waaye comme mun naa bañ a ñàkk a ñëw, kenn ku nekk fi nga nekk war ngaa jéem a def ba mu clean, ba nga xam ne ku fa ñëw daf laa respect. Kon loolu bu amee nga xam ne mun naa mën a ñàkk. Waaye ci affaire yi mbalit bi tamit bëgg naa si wax pour ci marché bi, because ñu ngi naan corona, tilim moo koy andi. Exemple, feebar yu sew sewaan yu bari boo xoolee tilim moo ko dee cause. So ñun da ngay gis ne government mu ngi bëgg a sax at least ñu set, moo tax mu andi oto KMC yi, andi ñuy liggéey mbalit, mais di time, parce que da nga gis ne marché tey boo fa demee, fu jaaykat salade yi nekk, fu du wanag yi nekk, oto wanag bi dafa ñëw foofu time bu ñoo jaay, dañoo puus suñu bagage, ñu manka seen day, understand nga? Astafurlah sax si tur bi. Waaw, ñu manka maanaam kama bi nga xam ne suba teel heure yi ndugg marché, ñi ñu bari di si jaay affaire yi, parce que da ngay gis oto bi manque ba pare dem, ndox baa ngi foofu ak yeneen, nga gis yoxos bu tuuru, gaay yi buub def si paña bi, sometimes salade wadd, gaay yi for def si ay bataan si ay yooyu, jaaykati marché yi. So yooyu mun naa nekk liggéey guddi nga xam ne balaa suba fekkee clean na, wow na, gaay yi su ñëwee bale seen place yi mu set. Loolu beneen wér-gu-yaram lay andiwaat ci dëkk bi. Man loolu lay joytu.
Jërëjëf, kàddu yi rafet na lool.
Set setal bi war naa ñëw si dëkk bi, parce que dëkk bi fu mu ne nii dafa tilim torop. Dañu war a delluwaat set setal nu mu meloon, comme like time Saturday, ñu isiwaat ko fii, ñëpp ñu war a def ko, parce que dëkk bi dafa war a set. Nekku ne sa kër gi nga war a, kër gi rek nga war a setal. Mun ngaa setal sa kër gi, dëkk bi tam setaale. Ak feebar bu mu nekk nii, bu am nii, corona bi dafa àndaa set. Waaw.
So yow maanaam nguur bi suñ isee set setal bi back, lan mooy nit ñi seen rôle si rôle bi ñoo play si set setal bu ñoo dellu si back?
Comme nu mu meloon rek, set setal su amee, ñëpp dañoo off. Ñëpp dañoo nekk si kër gi, kenn du génn ba after 1 o'clock. Nga war a liggéey sa kër, ñu war a génne set setal si dëkk bi. Waaw.
Maanaam it's a joint work for the government and the people.
Yeah.
Thank you so very much, Auntie. Sa kàddu yi rafet nañ.
Okay, you're welcome.
Yeah, of course, set setal bi man de si man dafa over baax, dafa war a delluwaat. Because lu tax set setal bi nit yi miinoon nañ ko, so dafa dem ba tamit gaay yi bàyyi ko. Léegi da nga gis ne tilim bi daf dee bari, waaye set setal bi su amee, setaay bi daf dee bari. So su setee dafa baax si nit yi tam, because dafa ànd ak wér bu yaram yi. Yeah, dafa baax daal. Set setal su amee daal baax na daal.
Maanaam set setal dafa war a ñëw back.
Back, yeah. Su ko amee baax na daal.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ok, so ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na dellu si ak jàmm ak lifin. Te waa dëkk bi ñu leen a wax naan set setal su ñëwee moom da war a téye suñu dëkk bi mu set. Mbedda yi ñu try ñu defar ko, clean ko, xam nga. Te gota yu nekk si kaw yoon yi tamit, da war a ñu try ñu clean ko, ndox bi am fu mooy jaar.
Mu mun a daw foofu yëpp a war a clean, xam nga. Te sista yu dee nekk si biir kër yi tamit di téye ndox yi di leen tuur si kaw yoon yi, loolu is not normal. Xam nga, kër bu nekk su nekkee mun loo koo def si sa biir kër sax, da nga war a uti sa kaw yi bu nga xamante ne foofu ngay tuuree sa ndox yu tilim. Xam nga fu ma waxee, ndox yi, yoon yi, nit yi dañ dee mun a jàpp, mun a dem si jàkka yi, te ndox yu tilim yi baaxut si. Dama fi so ñu leen a wax na set setal bi su dellu si wee, ñun try ñu jàppale wante. Ñu ne mbooloo mooy doole. Neen try ñu jàppale wante, mun a defar suñu réew, mun a dem kanam. One Gambia leen wax. So neen try ñu def loolu.
Waaw, loolu de, loolu clear na. So loo foog set setal loolu la dee cause si doomi aadama ak si société bi?
Société bi su setee daf ñu féeboo, dañoo gën a dem kanam. Da nga gis ne suñ amee ñu nga xamante ne ñoo ñëw from outside sax, suñ gisee dëkk bi nu mu setee, dañoo kontaan, dañoo wane waaw, dëkk bi ñu ngi jàppale seen dëkk, mu ngi set, it's clean. Yeah, ñu ñoo leen loolu leen bëgg, suma brother.
Jërëjëf waay.
Ok, jërëjëf brother.
Thanks, man.